Barki Seexul Xadim. Dama kontaan ci réew mi.
Naby Vision.
Man ma réew mi yow yéenewu ma ko sax, du Amadou Ba, du Macky Sall. Xam nga ku waroon a yor réew mi, Madiambal Diagne. Barki alxuraanu karim, réew mi da nga koy xool, nga comparé ko ak réew, demal Corée du Sud, ay Angleterre, ay Chine. Bu élection jotee, koo jox xaalis pour mu voter la, mu saaga sa ndey, parce que xam na lu tax. Xam nga lu tax? Parce que 5 ati 10 ati kaso, 10 ati nu nga xam ne mandat nga jox ko nit, mu jox la benn 3000 francs. Xam nga loolu yow ak xar yi ci mbedd mi yéen a yam. Te képp koo gis mu sol tiset, xam nga Jomaay tey ñi ànd ak moom wala Ousmane Sonko, doo gis ñu sol tiset, mais képp koo gis mu sol tiset, jàppal ni nit kuñ jënd la. Barke alxuraanu karim, jaam la. Billaahi wallahi tallaahi, boo demee ci ay maamam nga laajte ko, ci jaam yi la bokkoon. Maanaam mooy nit ku ñuy jënd. Dañu am prix, te prix bi bariwul. Mais li ma jaaxal mooy, imagine 3000 francs wala 5000 francs nga mën ci fal njiitu réew diiran wu 12 ans. Barke alxuraanu karim, du lu ñu tey. Dañu xiif, dañu xiif. Gis nga réew boo koy bokk, Yàlla bi mu defaree réew mi, dama ni bu doon kuy tàggoo la, dinañ ko ñaan mu séparer ñu ñun ak ñi nga xam ni seen jamonoy maam ay ceddo lañu woon. Parce que gis nga ceddo gii nii moo indi problème yii di am Sénégal. Dañ fee bari, maanaam doomeraam moo bari Sénégal. Nit ñi xamaguñ loolu nag, mais nañ dem ba ci kanam. Barke alxuraanul karim, xoolal boo tegoon benn thème bu am solo, ngay waxtaanee Serigne Touba wala ngay waxtaanee maam Abdou Aziz wala ngay waxtaanee keneen nit ku baax, di nga gis sénégalais bu dugg ci suuf di ruube, nga yaakaar ni moo ko tey yow. Waaye imagine toi, ma ne la jëlal Serigne sëñ Alaaji Malick, nga jël Serigne Touba, nga jël, nga xam ne sénégalais yépp ci bokk yam. Léegi kii dugg di ruube, fu mu bokk? Expliqué ma rek fan la bokk, lan la gëm. Mooy li ma la wax ni la dañ ñoo rax Sénégal, dañ ñoo rax te nit ñi xamuñu ko, te dañ fee bari di jur ay doom. Doom yooyu noonu ngay ñëw xoola jox leen benn 3000 francs ni leen votel leen ma, donte defoo fi lu baax, dañ lay votel parce que dañoo xiif, amuñu lu ñu lekk. Mais képp ku sol tisetu Amadou Ba instant bii nii, boo gisee jàppal doomu raama ngi noonu, kooku kay maa la ko wax, amul amul insister. Maanaam képp koo gis mu solati tiset, jàppal ni kuñ jënd la, parce que tiset bi ak xaalis bi ñoo ànd. Man boo ma rombee sol tiset sax damay tiit, damay xam ne yow xamoo li xew quoi, parce que tiset bi mooy gàccal sa bopp, mooy wane nga ni yow dañ laa jënd. Doomu raam dëgg. Même Sonko tey bu la joxoon tiset nga sol ko, dañ laa jënd. Te man Sonko laa àndal de, mais tiset képp ku koy sol jouru élection, barki alxuraanu karim, moo xaalis ñoo ànd, nit kuñ jënd la. Man loolu jërul nga may tiitaru taxaw naan ma non, ñun Amadou Ba la ñu àndal wala Macky Sall. Non, non, garaawul de, parce que damay xam ne yow nit kuñ jënd nga, te wallaay naa du la neex, mais sa njëg la, parce que far force da ngay jël 5000 boobu wala 10 000 boobu noonu, force la. Kooku sañoo koo bañ. Loolu say maam bu ñëwaatoon tey, bu ñu leen joxee 5000 dañuy jël. Barki alxuraanu karim, ma nekk naa ci benn dëkk, Macky Sall di dem Fatick jamonoy corona bi. Billaahi wallahi tallaahi, ma nekk sama place di liggéey, ñu fekk ma fa ni ma léegi tëjal place bi parce que dañuy joxe 10 000 francs, ku nekk da nga ciy am 3000. Par trois nit lañ doon boole 10 000 daal, ci ni ma ko jàppee après liñ ma wax, par trois personnes lañ doon boole 10 000. Barke alxuraan, mooy samedi bi Macky Sall doon demee Fatick, nga xam ne dañ ne moom moo tijji sax ñu bàyyi barricade bi ñu doon def jamonoy corona bi, parce que moom moo njëkk a dem Fatick. Rassemble boobu doo amoon. Li may wax, li tax ma man koo fàttaliku ba léegi, parce que lu am ci sama kanam la. Nga xam ni booba màggal Touba li ci des matul sax une semaine, ñu ni màggal gi li muy ñëw de moo tax Macky Sall profité dem Fatick dajale fa mbooloo mi, te booba quarantaine mi ngi am. 3000 3000 lañ doon séddale. Nga xam ne biñ ñëwee sama place, ñenn ñi maa leen doon wecc. Bitigu Moussa lañ doon wecceekoo di ñëw. Biñ paree man leen dañoo dañ yéen dañ leen a jënd. Biñ toogaatee xalaataat li ma wax, dañoo summi tiset yéen soloon ñoom ñëpp, dem taal ko ci buntu hôpitalu Sagna bi. Nga xam ni nit ku ñuy jënd dafa am ñoo xam dañ leen di jënd, dañoo am njëg, te njëg gi moo bariwul, ay 3000, 5000. Mais heureusement Macky Sall, kii Youssou Ndour dafa ko waxoon, dañu woon politiciens yi benn système lañ leen di def yéen waa Sénégal. Youssou wax de, mu ne dañ leen di xiifal ba ngeen xiif, ñu ñëw jox leen lu ngeen lekk. Mais ku ñu xiifal ba nga xiif, xanaa bu ñu lay jox sax au moins ñu jox la 100 000 francs, mais 5000 francs mën na la tax a voter quoi. Non, ay nit yu téegal seen ndey ngeen nag. Neexul ba neexul, mais benn tubaab dafa taxaw benn jour, benn waay romb ko, jox ko loxo, mu ne ko du ma la nuyu. Mu ne ko pour lan? Mu ne ko parce que africain nga.
Mu ne ko lu tax nga naan ma africain nga? Mu ne ko lan moo tax ngeen bàyyi seen réew ñëw fii, te seen réew la fa nekk amul fii? La fa nekk ci France la de. Mu ne ko seen réew la fa nekk ci ay recherche ak ressource ak li nekk ci suuf ci wàllum am-am, ci wàllum koom, ngeen bàyyi ko fa ñëw ci suñu réew mi, moo lay xamal ni yéen ay bet ngeen. Tubaab bee ko wax de. Mu ne ko loolu destin la moo tax ma ñëw ci dëkk bi. Nit ku ñuul ki ni ko ñun destin moo tax ma ñëw fii di fi liggéey.
Naby Vision.
Mu ni ko non, du destin, du destin. Yéen ak mala yi ci àll bi yéen a yem, parce que yéen da ngeen a bàyyi lu ëpp solo ci seen réew ma daw di ñëw fii nii, parce que ña ngeen jiital ca seen réew ma, l'homme blanc yi lañ àndal, maanaam nit ku weex lañ àndal. Tubaab bee ko wax de. Di waas waa ji nii ci benn kii lañ tax tasee ñoom ñaar ci benn genre kii yooyu noonu, escalier yooyu di daw, xaw ma nu tudd, essencerie. Fa lañ dajee ñoom ñaar. Waa ji jox ko loxo, mu ne ko du ma la nuyu, parce que waa ji daf doon def caméra cachée la doon def. Waa ji jox ko loxo di bëgg a def caméra cachée, mu ne ko du ma la nuyu. Mu ne ko pourquoi? Mu ne ko parce que yow africain nga. Mu ne ko xanaa africain du nit? Mu ne ko sii du nit. Booy seetaan yooyu tubaab yi di def, di ñu kaañoo ci àll bi, Gaston wayoon na ko ay jamono. Boo koy seetaan sa xol bi day jeex, mais da nga naan lan moo tax Yàlla boole la ak sénégalais yooyu nga xam ni ñoo nangoo doon ay jàmm, nangoo doon ay dof ba léegi, Yàlla boole la ak ñooñu ci biir Sénégal. Sénégal bu ko Yàlla xaajoon ñaar, jël Ousmane Sonko teg fële, jël Macky Sall teg ci beneen côté bi, ñu ni léegi na ñëpp dem, ñi gëm Ousmane Sonko nañ dem, parce que Sénégal xaaj nañ ko, ñu dem ànd ak Macky Sall. Ñi gëm Ousmane Sonko nañ ànd ak Sonko, ñi gëm Macky Sall nañ dem ànd ak Macky Sall. Yàlla xaaj réew mi, ku nekk kee doon président fee, kee doon président fee, di nga gis ñi àndoon ak Macky Sall daw ñëw ci Sonko. Barki Seexul Xadim. Mais ruube moo leen neex, xam nañ ni carrément Sonko moo gën, mais comme seen deretu maam fecc la woon ak way ak taasoog taaxuraan ak mbalax, mënuñu bàyyi jikko boobu noonu, parce que ay ceddo lañu. Gis nga Serigne Touba li taxoon mu doon woote fii, nit ñi lànk bañ ko wuyu ñu baree bari, parce que ceddo gi moo fi gënoon a bari. Gis nga Cheikh Abdou Lahad, kenn gënu ko woon a sonn ci jamonoy maam yi, nga xam ni carte, bulot, damier, taasu, taaxuraan, lii moo taxoon Cheikh Abdou Lahad taxawoon xar tànku tubéyam ci biir Touba, ndax caaxaan yi fi nekkoon te mag ñi doon ko def. Billaahi, ak ñoo sonnoon ñoom mag ñooñu, parce que ay gor lañu woon, ay jàmbaar lañu woon. Gis nga loolu nag, jamono bi fi mag ñooñu jógee, nga gis caaxaan yi di bari, mooy di jubbanti benn ceddo boo xamante ni si daf ko yaru, benn mbaam boo xamante ni si daf ko yaru. Mi ngi mel ni nga jël benn garab di ko jëmbat ci autoroute. Waaw, jox ko, jox ko. Waaw, mi ngi mel ni nga jël garab jëmbat ko ci autoroute, du sax. Loolu moo dal sénégalais yi. Yàlla nag damaa jàpp ni moo ñuy mbugal, moo tax du ñu gis ay Ousmane Sonko ki Diomaye. Déedéet, mbugalu Yàlla buy wàcceew askan dañuy gumba lu tëx lu. Mbugal buy wàcc ci ay nit du ñu gis. Comme yonent Yàlla noo ba muy wax ak nit ñi wuyuwuñ ko, dafa delluwaat noonu ak gaalam ak njabootam ga. Jabaram jëm àndaloon dafa lànk ba ñu dugg ca gaal ga. Loolu day am. Yàlla bu la bëggee mbugal dafa am fu mu lay jaar. Sénégal nag Yàlla moo leen di mbugal. Benn mooy jaamuwuñ Yàlla nag dëggantaan ka dañuy bokkaale Yàlla. Moo tax ma jàpp ni Yàlla moo leen di fay yi ñuy dund. Dina jël benn Amadou Ba mii nag un tey teg ko ci kanam, nga xam ni pël de laa wax. Boo demee Guinée nanguwuñ mu falu fa, parce que histoire la li may wax. Ku dem Guinée nga laajte ko Cellou Dalein Diallo ak Alpha Condé. Cellou Dalein Diallo 2010 dafa gagné Alpha Condé, mais dafa am lu taxoon tubaab yi bàyyi ko fa. Loolu nag moo ñu dalaat. Amadou Ba, tubaab yi ñoo ko sampat encore bàyyi ko biir Sénégal, te dina gagné insha Allahu rabbi, parce que loolu laa bëgg man. Man dama bëgg ku mel ni ay Madiambal Diagne, ay fenkat, ay Cheikh Yérim Seck, ñoo xam dañuy fen nii nga leen di gis ñu yor réew mi. Man loolu laa soxla, parce que buy ñaaw nay ñaaw rek, buy yàqu nay yàqu rek, buy bon nay bon rek, ba xam kan lay bonal. Man de maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que maa ngi liggéey. Li ma war a am ci sama àdduna yëpp am naa ko, barke Alxuraanu karim, ñàkkuma dara. Waaye nag comme réew moo xamante ne si nit ñi dañoo bëgg a nekk ay doomaraam rek, garaawul na ñëpp nañ na. Barki Alxuraan, maa ngi ñaan ci suñu borom Madiambal Diagne jël réew mi. Man loolu rek laay ñaan, na ko jël, parce que buy ñaaw, buy bon nay bon rek, ba xam kan lay bonal. Yenn saa yi da ngay yaakaar ni ñenn ñi dañoo bëgg mu bon ba nit ñi nekk ci ay tolof tolof, ndax ñoom seen dara baaxul moo tax. Parce que am na ñoo xam dañoo soxor, dañoo wër seen àdduna yëpp, taxawaalu nañ ko ba seen dund jeex, Ñu xam ni ñoom du ñu tekki dara, ñu ni léegi na ñëpp bokk yam bu réew mi jag. Man laal loolu laa jàpp.
Naby Vision.